Mouvement bi nag li ko tax a jóg mooy jàppale jigéen ñi ak jeunes yi, parce que dañu gis ne Sénégal léegi jigéen ñi nekkatuñu ay yaafuf. Toutes les femmes sont braves. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu, ay ñafekat lañu. Moo tax bi nu jógee président ne nañ ko jàppale ci élection yi, mu yabal ñu ne dem leen demal jàppale ma Thiès. Ma ne ko dinaa ci sawar, ndax Thiès fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màgge, fa laa jànge. Donc Thiès ku ma fa yebal ma sawar fa. Bi ma ñëwee Thiès it ma fekk fi sama ay mbokk, fekk fi sama ay xarit, fekk fi sama yànd jàmm. Ma ñëw waxtaan ceeg ñoom, tàllal leen sama loxo, ñu ànd jóg créer mouvement bi nga xamante ne mooy jàppale jigéen ñi ak jeunes yi, ngir ñun ñëpp ñu àndandoo ci kàttan suñu borom, booloo doon benn, ànd jàppale le président Macky Sall ba au soir du 24 février Yàlla may ko mu jàll premier tour ak pourcentage bu musul am ci Sénégal. Mouvement bi nag tey lañ ko lancé, peut-être créé nañ ko depuis fan yële ci ginnaaw, waaye tey la lancement bi. Tey aussi la ñuy jël liste adhérents yépp, tey lay door, waaye ñaan nañu Yàlla mouvement bi di law di law di law ba suñuy sët. Ñi fi dajale nag lépp lu ñu leen wax rek lu nekk ci ñun la, ndaxte defuñu politique, wootewuñu rek fu tey ñu ànd ñu jàppale ñu jàppale président Macky Sall, bu ñu paree ñu tourné leen le dos. Déedéet, loolu taxuñoo jóg. Danoo gëm jigéenu Thiès, gis jigéen ñu nekk ay jàmbaar, ñu créé mouvement bi ngir ci kàttanu suñu borom le président Macky Sall le 24 février bu ko Yàlla mayee ndam, ay soxlaam ak yitteem Thiès ci ay priorité am la bokk. Ba nga xamante ne lépp luñ ko lebal ci jàppale ko ba mu falu, bu ëllëgee dana jàppale jigéenu Thiès ba jigéenu Thiès xam ne ki ñu lebal lu ko waaye lebal ma fay la ko, ndax bëgg na Sénégal, am na yéene ci Sénégal, am na projet ci Sénégal, am na projet ci jigéenu Sénégal. Kon mouvement bi ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko suñu borom téyel, yéene yi ci am Yàlla na ko suñu borom mottali yépp, te gëm na ne incha allahu ci kàttan suñu borom Yàlla dina ko mottali. Maa ngi sant ñëpp nag avec yi fi teew yëpp yëpp yëpp, ndax su ma limee rek damay juum. Maa ngi nuyu avec yi fi teew yëpp, sama mbokk yi fi teew yëpp, xarit yi fi teew yëpp, am di jàmm yi fi teew yëpp. Ay maa ci waa Thiès maa ngi leen di sant tey am yaakaar ci yéen bu baax a baax a baax a baax, ndax tey li ngeen def yombul. Ni ngeen mobiliser woo 16h ba 21h, loolu yombul. Am gëm-gëm ak Pastef moo leen ko tax a def, ak gëm li nu tax a jóg mooy àndandoo, booloo, boole suñuy doole, gëm li nu tax a jóg muy bu dimanche ci kàttan suñu borom ñu dem voter le président Macky Sall. Ndax mobilisation yëpp neex na, lii yëpp neex na, waaye suñuy projet c'est vrai que Yàlla moom moo ko yor, waaye ki nga xam ne am na yéen a jàppale ci suñu projet nag mu jël ko boole ko ci ay priorité am, ki la jox ndekki bu la diggee añ mën nga koo gëm. Te président Macky Sall li mu liggéey Sénégal, li ma wax barki démb, ma ni jant moom bu xasee ba fenk boo gëmee say bët sax di nga yëg ne naaj bi jóg na. Président Macky Sall li mu liggéey ku gëmm sax wala ku bëggut a dégg nag wala ku bëggut a gis loolu kenn muñ ci dara, ndaxte élection lañu wax, te élection ñi dañuy far fii ñiy far fee, waaye même ñi ko contre xam nañ li mu liggéey ci Sénégal 52 ans yi passé avant moom, 3 présidents yi fi nekk avant moom, liggéey li mu liggéey ci 7 ans yi kenn liggéeyu ko ci. Kon nag ñun Sénégal rek, kon nag ñun li ñu ñor mooy Sénégal, Sénégal rek moo ñu ñor. Bu ñu gisee ku bëgg Sénégal, jàppale Sénégal, am vision pour Sénégal, bëgg a liggéey pour Sénégal, Boo tàllee loxo dañuy jóg wuyu la, ndax ñun liggéey rek moo nu ñor, liggéey rek la ñu gëm. Maa ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp, di remercier sama umpaañ yi, di remercier sama tonton Alpha bu baax, di remercier tout le monde. Sant bi daal amul fu mu yem, waaye maa ngi remercier ñëpp. Kontaan naa lool, seen taxawaay rafet na, kontaan naa ci yéen ñëpp. Lii gën a neex nag mooy le gën 24 février. Yàlla ci kattan suñu borom mun naa may Macky Sall ndam ci Sénégal gépp, waaye lii gën a doon suñu fierté, gën a neex ci ñun, mooy le 24 février fii ci Thiès, Macky Sall am fi ndam bu mu amul fenn ci kattan suñu borom.